Jàngeen jëf, cant ak ngërëm ñeen na leen, yéen téléspectateur internet yu Syndicalisme TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Mbokk yi, bu ngeen taaxeerloo, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci boppu xibaar yi. Bokk na ci Mamadou Seck di prisonnier boobee nga xamante ni gannaaw bañ ko yóbbee ca l'hôpital, foofee la dee rëcc nag. Jàppale nag administration pénitentiaire ne Mamadou Seck moomee nag teg nañ ko loxo niki démb foofee nag ca département bu Mbacké, ci dëkk bi ñuy wax Daaru Karim de Sidikat, ci nu mu gën a yaatoo. Politique, Ousmane Sonko ak ñoñam yi fare ci kuje gi nag daanaka jaarootuñu taal, diggante ba nag ñagas na lool gannaaw bi Ousmane Sonko yëkkati ay kaddu ne nag à part ñi nga xamante ni moo di intercoalition Yewwi Wallu nag, ñi si des yëpp nag daanaka bokkuñu ci nguur gi la ñuy liggéeyal. Loole nag naqati yeneen yi ñooñu faree ci Aar Sénégal, ndax jàpp nañ ne Ousmane Sonko kaddu yooyu mu yëkkati nag amul dara loo xamante ni si doon na dëgg. Ci biir xibaar itam des si dikkaat ci nu mu gën a yaatoo. Wax ci bilan Assemblée nationale 13e législature bi ñu génn, daanaka nag buñ ko doon xayma nag ci 100 boo jël nag, jàpp leen benn ba rek la ñu daal dee liggéey. Maanaam daal boobule Assemblée nationale lañ fa nekkee woon moo di topp waaw président de la République. Yoon bi defaat beneen ko jëyee gannaaw ak accident boo xamante ni am na foofee ca Bayaax. Jàpp leen lu tollook ñeenti doomi aadama yoo xamante ni ñoo bokk benn njaboot ñoo ci mujjee lorule, kenn ki Moodu Moodu loo nu bàyyi ko bitim réew. Kon daal mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci boppu xibaar yi. Bu ngeen taaxirloo tey taataan, ma dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Maa ngi leen ko doon junj sànq, ab l'accident bu méttee métti am foofee nag ni ki démb ca Bayaax. Genn oto goo xamante ni ab particulier la bu doon jëm ci Ndakaaru, defoon ñeenti ñi ñoo xamante ni ñoo bokk benn kër ñoo fa mujjee ñàkk seenu pa bakkan. Kenn ki nag doon dawal di ab moodu moodu, àndoon ak waajuram bu jigéen ak ñaari ci ay rakam, doon jubal ci Dakar nag ngir jël si ab conteneur. Ci yoon wi nag la ñu dajee ab camion, laata rek ñuy mbëkkante ba ci jaaree foofu ñàkk seenu bakkan. Mu nekk nag l'accident bu métti boo xamante ni nemmeekuwaat nañ ko ci yoon bi foofee nag ca Bayaax, di ab moodu moodu boo xamante ni moo nga yoroon otoom ak waajuram bu jigéen ak ñaar ci ay rakam. Ñoom ñëpp nag ñu mujjee ñàkk seenu bakkan ci boobule l'accident. Wax ci leneen te moo di nag prisonnier bi nga xamante ni si moo di Mamadou Seck. Xam ngeen ne nag moom banaaw ba ñu ko tegee loxo ci mbirum nag force spéciale, mu amoon nag loo xamante ni si yaramam dafa sutanti, ñu yóbboon ko ci l'hôpital. Foofee nag mu dal dee rëcc. Ni ki démb nag lañ ko dal dee tegub loxo ca diwaanu Mbàkke, ci dëkk bu ñuy wax Daaru Karim. Moom moomee di Mamadou Seck nag, alkaati yi mujjee nañ ko neutraliser gannaaw ab géolocalisation boo xamante ni si dañ ko ko sànni. Ñu mujj koo gis nag foofee nga xamante ni moo di ci kër benn sëriñam, ci biir néegam sax lañ ko fekk. Ci la ko nag gaay mujjee tegaat loxo nag, dal di koy indiwaat. Mu nekk nag loo xamante ni jur na ay coow lu bari gannaaw nag bu ñu bëri jàppoon ne nag moom Mamadou Seck moomee nag dañ koo faat ba noppi nag di ko nëbb. Waaye nag ni ki démb daal lañ mujjee leeral lool ne Mamadou Seck moomee kenn faatul ko, dafa dawoon laqatu ji, waaye nag mujjee nañ ko tegub loxo. Mbirum politique la ñu àddu jëmale. Ousmane Sonko yëkkati woon ay kaddu jëmale nag ci kujje gi. Ñu si bëri nag gis ne nag loole mu wax nag, ñu si mel ni waa Aar Sénégal, amul leneen loo xamante ni dëgg la, ndax Ousmane Sonko dafa ni woon kujje gi daal, à part intercoalition Yewwi Wallu daal, ñi si des yëpp nag booy xool nag seen tànk mu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Dañuy léere nit ñi nag lu kàddu yooyu nag noonu li nga xamante ni daanaka ñoom ñëpp nag naqarlu ñu ko, rawatina ñi nga xamante ni si ñoo faree ci Aar. Tax nag ñoom itam ñu dal di génn ci patiral ga nga nekkoon nag lu ñu yëkkoon Ousmane Sonko rek dañ koo dal di fàtte, ndax jàpp nañ ne ab lépp li nga xamante ni wax na ko daal ay nar kese la, dara du ci dëgg. Ku ci mel nag ñoom Thierno Alassane Sall ak ñi ñu ànd ak ñoom nag yëkkaat waas Ousmane Sonko lu mel ni xeme, gannaaw nag bu mu yëkkatee kaddu gi di ŋàññi ñooñu nga xamante ni si ci kujje gi la ñuy far, waaye moom gëmut leen. Junjoon naa leen leneen itam loo xamante ni ci biir xibaar yi moo di nag 13e législature bi nga xamante ni ci la ñu dal di génn. Bilan ba nag dal di lay jib nag gannaaw bi nga xamante ni si def nañ 5 at foofee nag député yi. Jàppale nag cinq propositions de loi rek la nga xamante ni si benn lañ ci dal di adopté, te loolee sax indirectement la woon, te loolee sax directement, te loolee sax jëmul directement ci intérêt askan wi. Doode moom loi boobee nag aju woon rek ci modification jëm ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Waaye itam quatre autres propositions yoo xamante ni dañ koo dal di sànni, bokk na ci permis à point, criminalisation de l'homosexualité, création des conseils de quartier ak village, waaye itam modification jëm ci article 6 bu code de la presse. Ci noonee nag gouvernement bi daal di soumettre lu ci député lu tolloog 148 projets de loi yoo xamante ni lépp lañ dal di adopté. Maanaam daal ñoom kañu fa nekkaloon moo di président de la République ak i loi am. Jàppale nag Assemblée nationale passé na 5 at yoo xamante ni si dañoo dal di lekk rek ay loi yoo xamante ni si ay loi ka wax lu ñu mel nag di Alioune Souaré, bokkoon ci député yi nga xamante ni si ñoo sàllo 13e législature bi, waaye itam spécialiste droit parlementaire, wax na itam Assemblée nationale boobee daanaka booy xool amuloon benn efficacité. Waaye itam article 80 bu constitution la mu xamle rek moo di initiative des lois appartient concurremment au président de la République et aux députés. Waaye nag jëm ci contrôle de l'action du gouvernement, député moom amul leen loo xamante ni si def nañu ko sax, ndax lak lu ñëw rek ñu daal di koy sànjaafu. Li nga xamante ni si moom la ñu lancé ñaari commission d'enquête mu ngi jëm ci wàllum inondation yi ak 94 milliards yi nga xamante ni Ousmane Sonko Mamour Diallo ñu ngi ko doon jokkalante, ak itam 15 questions écrites yoo xam bind nañ ko. Waaye itam amul leen loo xamante ni si jëm na ci question d'actualité bu ñu auditionné ab ministre. Mu nekk évaluation boo xamante.
Ni si moo ngi tukkee ci Assemblée nationale, gannaaw nag ba ñu fa defee 2017 2022, comité bi nga xamante ni moom la ñu waroon a mettre en place, article 97 règlement intérieur nee na daal loolee mësuta dox, gannaaw sax ba nga xamante ni installé nañ ko, mu nekk ab bilan boo xamante ni si moo di bilan 13e législature bi ñu dal dee génn. Wax ci liggéeykatu CNO, ñoom nag si jamono ji nag dara doxatul ak seenu diggante ak directeur boobee. Ñoom liggéeykat ya la ñu bëgg rek moo di rek ñu xool seenu payoor, waaye itam anam ba nga xamante ni moom la ñu liggéeyee ñu gën koo soppar ñi. Tey jii nag la ñu soobu ci ab grève ñaari fan ngir rek ñu artu rek ci jëm nga xamante ni si moo di seen i càkkuteef. Lu ko mooy itam nee nañu daal dañu disal xeex bi foofee nga xamante ni moo di ci kër gi ñu duppee CNO. Kon daal mbokk yi seetaan Syndicalisme TV, lii la ñu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar, di jaajëfal képp nga xamante ni yaa ngi ñu doon may nopp, waaye itam di ñu tëggat di ñu seetaan. Lu may loolu itam di jaajëfal équipe technique bi ñu àndaloon te leen dig daje ëllëg ci beneen jotaayu xibaar. Fi ak boobu ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.